Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, te di leen baalu àqa ndax jataay bi yàgg na, waaye njort nañ ni yàggut ci yéen ndax Sëriñ Tuubaa rekk leen ñor. Ñu am mbégte lool, ñeewante leen lool it, waaye lépp ak cant la. Fu nekk ngay gis waaye dafa jóge gox yu sori di ñëw, kon seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa moom leer nañu nàññ. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul. Mboolem daayira bu fi teew ak mboolem ku fi teew rek ak fu mën a jóge, xamal ne amel nañ la cant koo xam ne ci suñ xol lañ ko tibbee, tey seeral nañ ko Sëriñ Tuubaa. Ñu jéggal ma nag ndax fàtte damay yomb moo tax. Kon nañ wax li ñu yëkkati ba pare door a jëm ci kàddu sant yi. Cant gi moom dañ ciy jiital Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, liggéey bi mu yéene suñ borom kàttanal ko ba mu àggale ko nu kawe njortam. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa tamit suñ borom bàyyi ko fi ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, Sëriñ Abdou Khadir ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax bis bi ñoom itam teewuñ waaye amoon nañ yéene tee waaye ngànta leen téye. Di sant sëtti Sëriñ Tuubaa yi fi teew, mën naa ne la ñoom ñëpp teew nañ. Sëñ ci njiital Sëriñ Basiiru Mbàkkeem Sëriñ Mortala ak Sëriñ Maam Madu moom Sëriñ Mortala ak Sëriñ Baay sa deex moom Sëriñ Mortala ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Mortala, ñoom ñooñu teew nañ. Seenu njaboote teew na, ndax njabootu kër Sëriñ Abdou Lahad moom mën naa ne la am na ci ñoo xamante ni keroog dimanche bi ñëwee ci bisub Sëriñ Abdou Lahad bi ba léegi delluwaatuñ, ndax dañ ne dañuy xaar bis bi. Doomi Sëriñ Abdou Lahad yi li dalee ci soxna Mayum Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite njabootu Sëriñ Abdou Lahad bu jigéen bi, ñoom ñëpp ñëw nañ, ñu ngi ci jataay bi ànd ko ak soxna Njaxat ak soxna Taahiratu ak soxna maam Jaaram Sëriñ Abdou Lahad ak soxna maam Mareem ak soxna maam Ami Mbàkkeem Sëriñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Njabootu Sëriñ Abdou Borom dër bi it kenn desut, soxna maam Xarim Sëriñ Abdou Borom dër bi mi ngi fi ak soxna Asum Sëriñ Abdoulahi Borom dër bi ak soxna Fatim Sëriñ Abdou Borom dër bi, ñoom ñëpp teew nañ. Soxna Magat Mbàkkeem Sëriñ Moodu Faati Xari, buñ duggee ci lim dañuy bañ a fàtte. Njabootu waa kër Sëriñ Balla Coro ñoom itamit teew nañ fi. Njabootu sëti Sëriñ Fallu yi tamit am na ci ñoo xam ne keroog àllarba lañ ñëwoon ngir xaar bis bi ñoom itam. Tey jiit bari na ci ñoo xam ñoom ñëpp Tuubaa lañ jógee ngir bis bi ñor gum leen ñor. Kër Sëriñ Moodu Mustafaa am na ñu fa bàyyi ko, njabootu Cheikh Mahamadou Amine Bara, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, seex si Baay Faal yi fu ci nekk mën naa ne daal bisu bii day bisub Sëriñ Tuubaa boo xam ne ñëpp ñoo ko jàppal seen bopp. Man doonuma ci dara, bis bi bisub Sëriñ Tuubaa la, du kenn, lépp Sëriñ Tuubaa dong la. Fii ak ñu ngi koy taxaw nag dañ koy tàmbalee ci sëñ bi, yamale ko ci sëñ bi, fa suñ yéene dara àddina dugg ci loolu moom dañ koo jaay. Gannaaw kàddu cant yi jàllee, kon ñu am tuuti rek lu ñuy jàllale ba noppi, muy dañoo wax ne dañoo taxawal këru xasida ngir defal ko Sëriñ Tuubaa. Kër gi day am daara alxuraan ci biir, jàngukaayu góor ak jàngukaayu jigéen, lépp ëddee Sëriñ Tuubaa la. Dana am jàngukaayu xam-xam, ndax bari na ñoo xam ne dañuy génn jàngi ci bitti ñëw di contre Sëriñ Tuubaa ak di yàq njàngalem sëñ bi. Loolu moom du fi amee fii. Ci biir këru xasida gi danañ tàmbalee gone yi mool 40 xasida yoo xam ne dañ koy def aw sas ni ñuy mokkale alxuraan ji ñu di ko mokkale. Danañ leen fa tàggat ci njàngum kenn kenn ak njàngum kuréel mi. Dana am barab boo xam dañ fay topp xasida yi, ku bind xasida ba koomool boo ko indee ñu topp ko. Am fa saal boo xam ne ay bindkat kese fay nekk, ñoom dañuy bind guddeeg bëccëg ndax day am ay machine mool ci biir. Danañ fa def xeetu musée ci biir boo xam ne la fa nekk lépp àll Sëriñ Tuubaa la def lañ koy def. Ndax mën naa ne daanaka 20 at yoo xam ne maa ngi gëstu ci jeexiti sëriñ bi, dajale naa ci ay mbubb, ay mbaxana, ay mbind sëriñ bi, ay kaamil, ay xasida, Ay dàll, ay xalima, ay daa, te yooyu yëpp alal Sëñ Tuubaa laa ko def. Danaa ko yóbbu foofa def ko fa alal Sëñ Tuubaa. Kër gi it ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa ko moom. Liggéey bi it xaaruñ ci kenn. Ñun dañuy dox rek ndax dañoo engagé. Ko engagé nag moomatoo ci sa bopp dara. Li wér te wóor daal mooy luñ am ñun danañ ko ci def. Ku ñëw ànd koog ñun it tàllal nañ ñëpp loxo. Ku toog it danañ ko def. Moom ndax yëf yi Sëñ Tuubaa lañ koy defal, te Sëñ Tuubaa moom loo ko tàmbalil day àgg. Waaw, ndax bari na yum ci wax yoo xam ne danaa ko leeral. Ndax dafa ñaan boroomam ne ko: bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu. Ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ma borom bu sell bi tabaxale ay jàngukaay yoo xam ne day far ak réer ak lor ak njàqare. Ginnaaw Sëñ Tuubaa la ko ñaan, moo tax jàngukaay yi day bare. Gannaaw ba loolu jàllee, mu wax ne, am fa wax ne: ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga def ko muy këru ragal Yàlla, tey këru xam-xam, tey këru diine, tey kër gu ñuy yéegee ak a yokkoo jëm ci daraja ja gën a kawe. Kon daaral irtiqaa mooy këru xasida. Daaral irtiqaa këru xasida lay firi, foo xam ne dañ fay yokkoo ak a yéegee jëm ci daraja ja gën a kawe, loolu mooy këru xasida. Mu ñaan suñu boroom ne ko, ndax bi mu sanc Tuubaa, lim bëgg mu am Tuubaa lépp da koo ñaan boroomam ba noppi, te lim ñaan boroomam suñ boroom da koo nangu ba pare. Sek buñ signé la, retiré kese cay des. Waxtu Sëñ Tuubaa bëggee mu noppi dana noppi. Mu wax ne: wa maskani xal maskanal xufraani wa rosdi wal xirfaani wa ridwaani. Sama dëkk bii di Tuubaa, na nga ko def muy dëkkuwaayum njéggal, tey dëkkuwaayum njub, tey foofu di xamee ak foofu di amee ngërëmul Yàlla. Da ko ñaan Tuubaa, kon loolu dana fa am. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Na nga ko def kërug sellal, tey kërug dëggu ak sàmm, tey kërug sunna, tey muccuwaayu biddaa. Kon sëriñ bi moom li mu bëgg mu am Tuubaa lépp ñaan na ko ba noppi. Bi mu jógee fi mu jëm wax na ko. Maa ngi jégalu, xaaral ma denc sama kayitu, da yàq li ma def. Bi mu jógee yoon wi mu jaar da ko wax mu leer naññi. Diini ya taaxatul ilaahi bi sunan wali yuqallidu safa wal minan. Sama diine mooy topp Yàlla ci sunna rek. Ahbuduhu saa xidmatin lil muntaxaa wa artaji kaw nii surura si tuxaa. Danaa jaamu Yàlla di liggéeyal yonente bi, te yaakaar sama mbégte, te yaakaar sama nekk di mbégteem képp kuy ragal Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa ba tey mu wax ne: haasi tariixati wa fiiha almao taraa'iqal qawmi lasina jamao. Lii daal mooy sama yoon, te mooy yoon wa gaaye jaaroon te du ca soññee. Loolu weesuwul jaamu Yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: billaahi duumu fi ihtisaami waxmadu bima bihi jaa al aminul ahdidu. Na ngeen sax ci ngoy ci Yàlla tey jëfe li yonente bi xandi. Bima bihi qad jaana min al kitaab tamassaku wa bil hadisi wa sawaab. Li mu ñu xandil ci alxuraan ak hadis, jàpp leen ci bu dëgër ak jubam gi. Kon Sëriñ Tuubaa ba tey am fu mu wax ne: wal taj si anni kulla man aqdamani xayran wa barik liya fima lii bu nii. Nanga ma fayal képp ku ma liggéeyal te nga barkeelal ma lu ñu ma tabaxal. Kon xamoon na ne dañu ko defal ay tabax yu bari.
Nga xam ne mbirum sëriñ bi moom, képp koo xam aju nga ci sëriñ bi, képp koo xam aju nga ci sëriñ bi, danga am tawfeex, ndax du sa bëggu bopp. Ndax koo xam ne ba nga ganee àddina, bépp taalibe bu mu doon, ba nga ganee àddina la Sëriñ Tuubaa xam ne boo demee ba toll ci at sàngam da nga jébbalu ci moom, da nga jaar barab sàngam, da nga def nangam, da nga def nangam, nangam dana la dal, nangam da nga ci mucc. Lu la war a arrivé ci àddina rek xam na ko, loo war a am ci àddina it xam na ko. Kon loolu mënta yàkkamti, ndax ginnaaw Sëriñ Tuubaa danoo fàggul ñaan boroomam, te lim nu fàggul suñ boroom nangu na ko ba noppi, bàyyee gin koy bàyyee suñ bopp nay dëgg ci ñun. Lépp lu la jublu muy lu lay lor, bu agsee ci yow sëriñ bi gis na ko. Bu agsee ci yow rek daa neex sëriñ bi moo tax mu agsi, ndax mi ngi lay gis ak foo mën a nekk. Lépp loo xamante ni bëgg nga ko di ko ñoddi it, jërul sonn, sëriñ bi ñaanal na la ko ba pare. Li nga war a am ci àddina danga koy am, ndax fàggul na la ko. Lim la bis ba nga ca war a jot daa jotagul rek, su jotee danga ci jot. Soo ko fàggulee sa bopp nag di ñaan di ca sonn te fekk bokkut ak ci li la sëriñ bi fàggaloon, kon yaa ngay ñaanal sa bopp lu la sëriñ bi ñaanalut. Nañ bàyyee Sëriñ Tuubaa suñ bopp, moo gën a gaaw ci ñun, ndax mooy njariñul àddina ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa nag daa bëggul bokkaale, mu nekk ci sa xol la neen di nekk ci sa xol, moo koy ndab da koy yëlëb raxas ba mu set wicc, mu duy ko ba mu fees dell, mu jox la nga dem. Wala nga sa ndab boo ko indee ndab la la neen nekk ca moom, wala mu bàyyi la nga dem rek, waaye du bokk ndab. Nañ gën a wormaal Sëriñ Tuubaa, gën a wormaal njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Njabootuk Sëriñ Tuubaa gaa ngi dund, nañ leen gën a wormaal te gën a fonk xasida Sëriñ Tuubaa yi. Cheikh Ibrahima Fall dafa am bis am mag ñu dajaloo ñëw ci sëriñ bi ne ko: ah Mbàkke de, ñun danoo bëggoon a xam Ibrahima Fall daal cër bi mu am ci xoli murit yi lu ko ko may daal, loolu lañ bëggoon a xam. Sëriñ bi ne leen: waaw waaw, yéen ñii de ku ma ci doon waxal ba joxoñ fi barab ne la awal fii, boo jugee ca buntu ba rek ngay jaaree. Waaye Ibrahima Fall moom bu may wax ak moom ba joxoñ fi barab, fa may joxoñ rek lay xool, te su jugee dafay tay boppam rek jàll ak lu fa mën a nekk. Looloo ko may lim am ci xoli murit yi. Nga xam ne Cheikh Ibrahima kon kennal bu mu kennaloon Sëriñ Tuubaa moo ko may lim am. Am na bis boo xam ne dafa nekk ci Gébb Faal, ñu bàyyi fa am sàq moo xam ne ci Sëriñ Tuubaa la war a jëm. Asamaan si xiin ba ñuul kukk ngir war a taw. Taalibe yi ne ko: Mbàkke, taw bi bu tawee dana yàq sàq mi de. Mu génn daana leen: Mikaayil ñi mu wut a tooyal dugub bi Sëriñ Bàmba ji. Daana ko: Mikaayil, bul tooyal dugub bi Sëriñ Bàmba ji, xiin bi gën a sàq. Mu dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir ni tuuti, xiin bi deñ. Mu leen: ah Mikaayil, dama ko wax ne ko bul tooyal dugub bi Sëriñ Bàmba ji. Mu ne ma dama ko damay taw ndax damaa am ndigalul taw ci tund wi, waaye dama ko faa bàyyi dem ci ki ko jox ndigal rek. Waaw, ki ko jox ndigal rek la dem. Mu ne ko bul tooyal dugub bi Sëriñ Bàmba ji. Mu bàyyi ko fa daal di dindi xiin. Sëriñ Tuubaa bis mos naa woo maam Cerno Birahim, mu ñëw, mu ne ko: Cerno, ana bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ngeen ciy teg? Mu ne ko dañuy wax sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko waaw waaw. Daal di joxeñ boppam ne ko ana man nag bu ñu ma tuddee lu ngeen ciy teg? Ceerno ne ko ah, xanaa Mbàkke nga dimbali ñu ci ba bu ëllëgee bu ñu la tuddee ñu xam luñ cay mën a teg. Mu ne ko fu ñu ma tuddatee da ngeen di wax amul moroom. Ndax ku ci jàq ba woo ma wala nga am aajo ba woo ma, da nga xam ne awma moroom. Li ma la jox firnde léegi ne la sëriñ bi ba àddina di tukki, liy xew ci jamono lépp waxoon na ko. Yow mii gone nag day am loo xam ne yaa ci tegul sa bët wala sax dégg-dégg àggu fa. Daa mos a jekki ba njaareem, mu daal di wax ne dana dem ba jamono sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ. Booba seng amagut. Mu ne dana dem ba jamono sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ, aw yoon wu ñuul kukku romb ci sama buntu kër gi, sama xasida yi di wax ci kaw jaww ji. Bu boobaa mbindeef yi suñ borom da koy xaaj ñetti xaaj. Benn bi dama koy féetaleel man Sëñ Bàmba, baneen bi mu bàyyee ko seytaane yi muy tubaab yi, bi ci des da ko fi bàyyi ci àddina muy nuru nuru lu dara te du dara. Xam nga fi ne jeyante bee fi nekk ak maslaa bu ëpp gi, waaye Sëñ Tuubaa du maasum kenn. Ku ne xam nga kaman sa baay, ku ne xam nga kaman sa maam. Ku weddi xam nga li may bëgg man, li ma bëgg, xam nga tudd nit, tudd Sëñ Tuubaa di tudd kenn moom, buñ ko bàyyee woon àddina jag. Ñi ñuy tëkkaleeg Sëñ Bàmba, ñoom ñoo la gën a xam ne Sëñ Bàmba du seen moroom, moom baay du seen moroom. Boo tabaxoon fii ab baaj, xóotal ko 20 meetar ci suuf, duy ci ndox ba mu fees, ku ñi tuddal, ñi ñi tëkkaleeg sëñ bi, nga dugal leen ci rek, tegal leen milliard, ku dugg da nga dégg. Xam nga wax ji nañ ko wax rek mu leer. Ku nekk ngi wax di wax naan joxe hadiya daa xaraam ak nangam. Ñi li tax mu araam ci ñoom, dañoo amul ñetti nit ñu leen jox hadiya. Buñ ko amoon du araam ci ñoom. Sëñ Tuubaa daal lim am, lim am daa leer naa ñi. Ku mu neex na nga jàkkaarloog jant bi ne gisuma, waaye koo xam ne boo joxeñee ay ponkal jug daw, luñ jur ci doom dikk sukk sa kanam jox la, luñ bonle buñ toogee ak yow nëbbu la ko, ndax yow lañ yaakaar. Luñ am, luñ liggéey, lu mu bari bari, buñ gisee seenu sëriñ jox ko ko, loolu Sëñ Tuubaa dong la. Keneen ku ko amoon danga ko ndamoo. Moo tax yéen taalibe yi, gën leen a wormaal Sëñ Tuubaa, gën a jàpp Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa lim nu fàggul kenn mënu koo fàggul sa bopp. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi nañ ko jàpp ak suñ fukki loxo. Gis nga xasida yi nga xam ne yaa ngi koy jàng di ko mokkal, boo demee ba faatu bañ dugal la ci bàmmeel, fi ne sëriñ bi amul jot, doonu ne murit buñ denc ci bàmmeel mu dikk nangu la ak loxo. Déedéet, daa am ñoo xamante ni ñoo koy jaral jug. Bépp murit boo xam ne faatu nga nag bañ dugal la ci bàmmeel, daa jox mission boobu xasida yi. Ñoo lay nangu ci sa biir bàmmeel, te bu ñuy ñëw melokaanu sëriñ bi la ñuy yore, yow doo mën a gëm ne sëriñ bi nangu la ci sa bàmmeel. Bu la nangoo ba noppi, xasida yi buñ la nangoo ci bàmmeel bi ba noppi, fañ la war a yóbbu lañ la yóbbu directement nga jawale. Su ko defee Su ko defee dañ lay wax ne la yowmal xiyaam, fekk laata yowmal xiyaam ji fa ngay war a nekk ci àjjana ja, day mel ne ci misaal dañ fay branché ab raakool, raakool boobu ñu def ko direct ci biir bàmmeel bi, nga tàmbalee dund la nga war a dund foofa. Su ko defee da lay wax ne la bu fekkee amoo benn jafe-jafe, da lay wax ne la yow de danga maa mokkaloon, te ginnaaw danga maa mokkaloon, ah damaa war a ñëw xett si la. Bi ma dikkee ngir di la xettali si, fekk naa yow nekkoo ci benn jafe-jafe. Kon xoolal koo amanteeloon wëllëre ci àddina wala ku la soob nga yabal ma fa ma dem xettali ci ko, ndax yaa ma mokkal. Kon waxuma la sëriñ bi, xasida day ram, xasida yi moom day ram, kon loolu ram ju leer naññ la. Kon li ñu war ci suñ digganteeg Sëriñ Tuubaa bu manqué ci ñun lay manqué, waaye sëriñ bi moom noppi na, kon ñoo ci des. Kenn ku ci nekk nag war ngaa gën a njukkal Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ci nekk fi ne nii mbooloo mi li muy bari bari, kenn ku ci nekk at mii mépp loo ci defal Sëriñ Tuubaa? Defaluñ ko dara. Nañ seetaat suñ bopp, gën a yokk suñ pas-pas. Lu ñu am Sëriñ Tuubaa la. Buñ jullee nañ ko jox addiya, jàng alxuraan jox ko ko addiya, jàng xasida jox ko ko addiya, lu ñu am jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Waaye lii ma gis léegi, ku ci yorub junni 800 ya sa soxna nga koy jox baa say doom, la ca des nga def ko ci sa bopp, addiya sax doo ko joxe lu bari. Bàyyi leen xel Sëriñ Tuubaa, loo xam ne boo doon jaamu Yàlla bay bëgg a dee, boo faatoo bu neexee suñ borom mu ne la mbooleem li nga jaamu Yàlla lépp dara neexuma ci, ñëwal fi yow sawara laa la jëme, ndax Yàlla coobareem lay jëfandikoo. Te kenn ku ci nekk sa jaamu Yàlla bu ko nangu, ndax xamoo ba xam suñ borom nangu na ko. Te li ngay jox Sëriñ Tuubaa ëddee, Sëriñ Tuubaa da koo nangu ba noppi. Nañ gën a jàpp Sëriñ Tuubaa. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom lañ xoolee sëriñ bi. Lum ñu digal dañ koy def, lum ñu tere dañ koy bàyyi. Waruñoo nekk nag ci lum ñuy tere. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci des dañ leen di jàppe sëriñ bi, ndax ñoo fi nekkal, ñoom lañu xoolee jëm Sëriñ Tuubaa. Waaye booy xool sax da ngay jàngat ne sëriñ si ci seen biir sax ñooy gën a wormaalante taalibe moroom ja. Diggante taalibe yi ci seen biir, cër bi ñu war a joxante day des lu bari, des na lu bari. Te boo xoolee sëriñ si, deret Sëriñ Tuubaa nekk ci ñoom, te ñoom ci seen biir cër bi ñu joxante taalibe yi joxante wuñ ko ci seen biir. Seetaat lañ si, nañ seetaat suñ bopp, gën a wormaal sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko nax. Koo xam li ngay xalaat mi ngi koy xam di la gis, boo nee mën nga koo nax da ngay nax sa bopp, kenn mënu koo nax. Te bala ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa waaja nga faatu bañ teg la ci kusu bàmmeel, bu boobaa da nga xam ne Sëriñ Tuubaa yi te kenn. Jataay bii ñu def awuma lu may sikki sàkka ci ne Sëriñ Tuubaa ci biir jataay bi. Fi ma ko teg laa lay wax, dañ fee yendoo jàng xasida ci suba ba ngoon, dañ fee yendoo jàng ci suba ba ngoon. Waaw, ci suba ba léegi ñi ngi jàng alxuraan, di jàng xasida, di waxtaane sëriñ bi. Te sëriñ bi dafa wax ne fu ma ñaar tuddee ñetteel naa leen, fu ma ñett tuddee ñeenteel naa leen, mbooloo muñ ma tudd maa ngi ci seen biir. Kon kàddu yi na ngeen ma jéggal sax, ndax li ma war a wax sax dama ko xamul, ndax sama xol dafa sedd, ndax xam naa ne Sëriñ Tuubaa dong fi ne. Loo ay jàpp lu dul sëriñ bi danga ko rëcc. Yàlla nu Yàlla musal ci lu dul Sëriñ Tuubaa te saxal ñu ci Sëriñ Tuubaa ba faw. Ni ngeen ma baal àqa ci jataay bu yàgg bi. Am nañ mbégte ak contacté. Li ma bëggoon a wax lépp Mënuma koo wax. Li ma bëggoon a wax, mënuma koo wax. Waaye daal liñ bëgg a leeral daal mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi nañ gën a góorgóorlu ci gën a doon yi taalibe, fexee doon dëgg dëgg taalibe. Waaye fi ne bari na ci ñoo xam ñi ngi yàq deri jànkati xasida yi, te ay benn benn yu nekk ci suñu biir ñoo koy def, ay saytaane dong la. Saytaane bëgg a dugg ci biir liggéey bi, bëgg koo yàq. Su ko defee kuy wax daa di wax ne jànkati xasida yi nangam, jànkati xasida yi nangam, te fekk ñañ gis sikk soosee ba tax ñuy wax jànkati xasida yi duñ ay jànkati xasida, danañ xëy suba ba ngoon duñ durus genn xasida, ba pare di mbubboo xasida yi. Ñooñu ñooy tax ñu bëgg a yàq deru jànkati xasida yi. Moo tax kenn ku ci nekk war ngaa defar sa bopp, yor yar boo xam ne, yor melokaan boo xam ne foo génn ku la gis ci yow lu mu lay xeebe ba tax mu am sikk, na nga xam ne tooñ nga Sëñ Tuubaa. Nit dangaa war a yor melokaan boo xam ne foo génn ñeneen ñi bokkul ci yoon wi buñ la gisee xeemeem la ba bëgg a ñëw ci yoon wi. Loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Tax na ñu bari bëgg a yeb jànkati xasida yi, te benn benn yañ gis ba tax ñuy wax loola duñ ay jànkati xasida, dañ koy mbubboo. Mën na maa waat loolu, dara lañ du durus. Yàlla na Sëñ Tuubaa gën a dimbale, gën noo liggéeyloo, ndax Sëñ Tuubaa bu la liggéeyloo da lay jox jumtukaay. Liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy defal Sëñ Tuubaa nag muy këru xasida gi, moom la ma waxoon ca tegu xeer wa dong laay wax: ku taxaw sama kanam ngir téema koo liggéey, danaa jaar ci sa kaw jàll. Maa ko waxoon, maa ko waxoon. Ndax lépp loo xamante ni nar naa dox sa digg ak Sëñ Tuubaa, nga taxaw bëgg a defal lii Sëñ Tuubaa, ne dama koy defal Sëñ Tuubaa ci sama dund, dara bëgg laa gàllankoor ba doo def loola, loola jàppal ne seytaane la ci yow. Ak lu mën a doon, doonte jëmmi nit la yor, jàppal ne loola seytaane la ci yow. Ndax liggéey yow boo liggéey Sëñ Tuubaa looy def? Loo yor ci xaalis lekk, loo yor dugal ko foo xam doo ci am ngërëmul Yàlla. Ñun nañ ko jox Sëñ Tuubaa addee, buñ ci amul ngërëmul Sëñ Tuubaa ñu jox ko Sëñ Tuubaa addee, luñ ci Sëñ Tuubaa fay baax na. Loolu kese la. Xaaruma ci kenn nag, kenn laa ci xaaru. Lu ma am danaa ko ci def. Saa bu Sëñ Tuubaa bëggee mu noppi dana noppi.
Dana àgg nga xaaj ko ko Mbàkke.
Day àgg, loolu jër ta ñaan. Mbirum Sëñ Tuubaa loo ko tàmbalee dana àgg bu dee dëgg ci yow. Sëñ Tuubaa boo ko tàmbalee dara àggu ci sa pas-pas la wala ci yow la, xoolaatal sa bopp. Loo ko tàmbalee dana àgg. Suñ borom lépp lu jëm ci Sëñ Tuubaa du ko gàntal, lu mën a doon da koy nangu, te nangu na ko ba noppi. Kenn ku nekk xamal ne da nga faatu, ñu takk la dugal ci biir bàmmeel bi. Dund ba dee te defaloo Sëñ Tuubaa dara, ba ñu dund ko gën. Amul benn sikki sàkk. Jéggal leen nu kàddu gi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Am nañ mbégte daal moo xam ne mënuñu koo leeral, mënuñu koo wax, ndax sore na ci suñ xol. Cant gi nag dañ ciy jiital waa daayira Mawahibul Xudoos, dañuy teg cant gi ci seen loxo, ñu jàllale ko ci mboolem daayira yépp ba mu wàcc. Waa presse bi ñi ngi leen di sant, jaarale ko ci waa Lamp Fall. Ñoom ñi kat maa ngi xamal ñëpp ne seenu liggéey biñ taxawee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, man de kawe na ci man. Waaw, kawe na ci man de, xaaruñ dara, liggéeyal Sëñ Tuubaa dong nga leen ñor. Kon cant gi ñiy sant yéen waa presse bi, ci ñoom lañ koy jaarale mu wàcc si ci yéen ñi fi teew ñëpp. Di ñaanal ay bokki taalibe yoo xam ne dañoo teewoon fii daaw, am ñoo xam amoon nañ yéene teew te jotuñoo teew. Benn bi mooy ku ñuy wax Sëñ Mbañik Caw ca Caaray, daaw teewe woon na jataay bi, te ren teewewu ko, dafa génn àddina. Ñu ñaanal ko. Ku ñuy wax Sëñ Xaadim Saw mii daayira jës bu waajuram tamit, ginnaaw Sëñ Xaadim ci daayira bi la bokkoon, waajuram génn àddina, kon moom itam ñu bàyyi ko xel. Ak seneen soxna soo xam ne lu yéeme da cee am, ñu koy wax soxna Sagar Fay.
Cere yii ñu togg biig moo ko defar ba tey ko tafaatu na. Alxames nga xam ne alxames ji jàll daa ñëw tàggu ma ne ma damay dem Ndakaaru, damay faj yi. Ma ñaanal ko ba muy dem, mu ne ma ndax bu ma demee mën na maa xam liggéey ba fa muy ëppee ma jàpp ca ci cere yaa yooyu. Ma ne ko cere yi nag moom Tuubaa la koy defaree. Mu daal ne ma fomm naa fa jootuma, damay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daan ne ma nañ ma jox cere yi ma tay ko. Ma jël cere yépp jox ko ko mu tay ko. Talaata la ca noppi. Àllarba xëy si na ca kër ga ne ma damaa bëgg ñu wax ma adresse boo xam ne bu ma wàccee falaay jawale. Ñu ne ko bàyyil ba suba ci alxames bi. Mu bàyyi fa ab saagam, xëy alxames war a ñëw faatu. Cere mbooleem cere juñ fi reere biig ak ji ñu reere tey moo ko defar ngir ñaanal ko. Moo tax kon foofu nag nañuy delloowaat suñ xel ci suñ borom. Nit ki mën ngaa toog di wax fa nga toog di wax, faatu fekk la fa. Bala ngaa faatu nag seetal loo defal sëriñ bi. Mboolem kuy dund da nga faatu. Man de li jàll sama gannaaw xaw ma, waaye li des ci sama kanam lu ma amati def naa ko addee Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen xamal ne seen xasida yi ngeen may jox, xasida bu ma ci waaye mos a jox mi ngi ma denc, te bu kër xasida gi noppee falaa ko jëmee def ko àll Sëriñ Tuubaa. Na ngeen du jéggal de, na ngeen du jéggal de, dama am mbégte rek moo tax may baamuwaat li may wax ak a waxaat rek. Waaw, dama bëgg a bàyyi rek. Fi ne toog gi may toog di leen xool nii rek dama ci am mbégte. Waaw, waaye daa am daayira yoo xam ne dañoo jàngagul. Waa daayira Cees bi dañoo jóge ba Cees te jàngagul, ak waa Ahlul Minan ak waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Moo tax rek may gàttal jataay bi. Waaw, jaa ngeen jëf. Ku fi teew daal sant nañ la. Ku fi indi bàkkaar yàlla na ko suñ borom far. Ku fi indi tawat yàlla na ko suñ borom saafara. Yàlla na suñ borom wàcce xéewal yépp jox ñu ko ñu liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa, musal ñu ci lépp luy lore. Jaa ngeen jëf. Tawil lana humrana saxih lana badana wahab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Barke borom Tuubaa, barke njabootu Sëriñ Tuubaa gi, barke xasida Sëriñ Tuubaa gi. Jaa ngeen jëf.